Mbirum taximan dafa bëri lool sax fi nga xamante moo di fii ci réewu Sénégal, rawatina fi nga xamante ni moo di fii ci Ndakaaru. Waaye fan ñu gën dañoo nemmeeku rek li nga xamante ne moo di wàllu ko métier boobu daal am na ñu ci rax yu def ay ñaawteef, yu duppee leen ay taximan agresseur. Li ni mel nag jural na njàqare akub tiis ñi nga xamante ni daal ñooy taximan yuy dawal taxi fi nga xamante ni moom moo di fii ci Ndakaaru daal. Ñoom daal li ni mel métti na leen loolu sax, jàpp nañu daal li ni mel sagalu leen dara. Doon na li nga xamante ni tamit mën na jur si ñoom, maanaam image bi nga xamante ni askan bi am na ko ci taximan daal mu daal di soppeeku.
Waaw, loolu de fi mu toll nii moom daanaka mu ngi bëgg a bëri si taximan yi. Ba mun naa ne ñoom duñ ay taximan quoi, si sama xalaat, parce que mun naa ne dañuy ñëw juux si métier bi rek di mbuboo taximan te duñ ay taximan. Souvent nag yu si bëri dañuy sàcc oto yi pour dem def si lu ñuy def si guddi gi, après demaat gaare quoi. Souvent ay sàcc la ñuy doon, dañuy sàcc oto jàmbur yi, waaw, wala ñu ñëw juux si métier bi rek mbuboo taximan te fekk tak dund lu ñu taxi bi daal, maanaam dañ koy mbuboo rek ñëw def si lu ñuy def, après demaat seen yoon quoi. Waaw, pour man daal nañu
Mbubboo rek daal, duñu ay taximan.
Ay taximan, dañuy mbuboo taxi bi rek. Souvent da ngay gaare sa oto, ñu sàcc sa oto, def si lu ñuy def, wala ñuy jël alalu client bi. Client bi ni taximan baa ma yóbbu, or que du ay taximan, da see juux rek def lu muy def, demaat gaare oto jàmbur. Da nga koy gis des fois si liggéey bi.
Loolu ñàkk a gëm seen bopp, parce que nit ki loo am rek war nga ko doyloo. Man de sama diggante Yàlla laay xool ak sama oto bii. Rus naa sax nit waddal ci téléphone te delloowu ma la ko. Sàggantuma nag ay agressé, loolu yëpp ñàkk a doylu la. Mais nit lépp loo am rek sant ko Yàlla. Waaw, man loolu laa ci gis, du leneen. Waaw, man moom dugguma ci, doxuma sax ci yooyu. Téléphone bi doo ko fàtte woon tey, doo ko fi bàyyi, wala nga woote foo nekk ma fekk la ma jox la ko te Yàlla tax, parce que lëkk am na kese. Man loolu mooy sama wax quoi.
Loolu tamit tax na li nga xamante ni daal ñoom di taximaan yi fi mu ne ñu ngi yëkkati seen kàddu ca kaw a kaw a kaw di ko jagleel li nga xamante ni moo di yor wàllu ko kaaraange gi, rawatina ñi di takk der yi, ñu gën a am taxawaay gu mat sëkk ngir identifier samba boy yi nga xamante ni daal dafay mbubboo ay taximaan yi def ay ñaawteef di ko jagleel askan bi.
Ah, solution bi mooy ñu yokk contrôle yi rek, ñu yokk contrôle yi. Contrôle bi daal gëm naa ne bu ñu ko yokkee solution war na mën a am, te ñu xool bu baax nan la ñuy jox pièces yi, di xool nan la ñuy joxee livret yi tamit, parce que livret bi da ngay ñëw passé, permis bi da ngay ñëw passé, mais loolu noonu war nañ di xool bu baax ban genre personne la ñuy jox pièces yooyu noonu, parce que ñu si bëri étranger yi des fois ñu ngi fi, ñu ngi si taxi bi te duñu ay sénégalais, kon waruñu am livret. Souvent ñoom dañuy def lu mel noonu. Waaw, te doo buñ nee taximan, kulu taximan rek la ñuy wax, parce que dañ naan couleur taxi la yor, kon taximan la ñuy mën a wax. Mais ñu si bëri étranger la ñuy doon yoo xamante ni si day ñëw si métier bi, def si lu ñu siy def, après dem seen yoon, di jël alalu client yi, di agressé client yi. Waaw, yooyu yëpp daal da siy am. Te pour man nag ku ni taximan rek, boo xoolee taximan bi war nga mën a Waaw, war nga mën a xam ne kii liggéey rek a ko tax a jug, ay caaxaan taxu koo jug.
jëmmam daal.
Bon, ñun ñu ngi si métier bi depuis quelques années, mais daal wax dëgg Yàlla ku dugg suñu oto moom tu es en sécurité quoi. Ku dugg suñu oto tu es en sécurité.
Taximan yi faral di jaay ay agression yu koy nga wax ni jaay client.
Waaw, am na client bu ma ko wax rek samedi bii nii, client bi expliqué na ma loolu, mais wax dëgg Yàlla man moom tasee gu ma si genre yu mel noonu. Ah, ñi ma xam boog du ñu def loolu. Waaw, man daal ku dugg sama oto tu es en sécurité.
Ni koy def rek, ku ci jàpp rek buñ la yërëm kese moo koy faj. Man loolu laa gis quoi. Ñun ñëpp ay chauffeur lañ et puis suñuy mbokk la ñuy yeb, na rafet daal, waaw.
Ba ñun taximaan yi, message bi may lancé si ñoom rek, ñu xoolaat seen jikko, xoolaat seen comportement, parce que manque de respect bi mu ngi si taximaan yi, respecté wuñ leen dara, te loolu yëpp si seen comportement la. Pour man ñoom ñoo war a changer habitude, di xool bu baax nu ñuy doxalee si kaw tali bi ak nu ñuy jëflanteeg seen ay clients. Loolu da si am solo. Taximaan yi ñoo war a changer comportement. Du ma ni ñëpp, am na ñoo xamante ni si moom nice, mais am na ñoo xamante ni si dañuy naan sàngara si oto yi, dañuy tox si oto yi, dañuy yeb client di xuloo client bi. Souvent client bi dina la provoquer, mais nga xam ni transport public ngay def, yaa ngi yeb façon nit bu nekk. Kon boog da nga war a am benn vigilance boo xamante ni si di nga mën a gérer sa bopp ba benn problème doo ko mën a am quoi. Waaw, loolu daal laa xam ne ñoom bu ñu ko defee rek dinañ am jàmm, te ñu déggoo nekk benn, xam ni métier bi tamit ñoo ko bokk, ñun ñëpp ay chauffeur de taxi lañ. Dañu bàyyi métier pour ñëw si Dañu bàyyi suñu lépp pour ñëw def si taxi quoi. Kon taxi transport public la ñu wax. Waaw, da ngay yaatal daal, ku ñëw rek nga def ko comme sa bopp. Waaw, boo ko defee daal di nga am jàmm daal.
Ah, jërëjëf Djibi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax, leeral di rafetlu seen liggéey. Waaw, ñu ngi suivre chaîne bi bu baax daal. Ñu ngi leen di wax di leen encourager bu baax, ngeen doole góorgóorlu rek. Jërë ngeen jëf.
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan bi, maanaam client bi, rawatina usager yu jëfandikoo wàllu taxi yi, ñoom daal li ni mel ni ngi koy naqar bu baax a baax a baax a baax. Jàpp nañ daal loolu daal li nga xamoo di seen kaaraange ak seen sécurité daal, ñoom fii mu ne daal xaw na leen jaaxal loolu sax, jëm ci yenn taximan yi nga xamante ni daal dañuy agressé. Loolu tamit tax na ñoom tamit ñu ngi gën a sàkkuwaat ci li nga xamante ni daal ñoom ñoo di takk der yi ak tamit ñu yor wàllu ko kaaraange gi tam ñu gën a amat farlu gu mat sëkk ngi identifier bépp samba boy bi nga xamante ni daal da ngay mbubboo wàllu taxi yi def ay ñaawteef.
Bon, avant tout, phénomène insécurité temps yi dafa xew Sénégal. Waaw, donc taximan yi ak même bu dul taximan yi, insécurité moom temps yi doon na phénomène boo xamante ne ni ñëpp remarqué nañ ko Sénégal. Waaw, bon, bu ñëwee nag si cadre taximan yi, man maa ngi dëkk Yoff si wetu Ecobank bi. Donc foofu récemment am na benn waay boo xamante ne nii aussi même cas moo ko fa dal. Dafa retiré si banque bi, après dugg si benn taxi. Après nag taxi bi aussi xaw ma nu mu fa demee, mais après il paraît que waaye il a été arnaqué. Waaw, donc ñoom taximan yi, xam nga ñu si bëri nag am na ñu jub. Waaw, parce que foo dem am na ay brebis galeuses. Waaw, mais ñu si bëri dañuy jaayante moom. Du coup képp koo xamante ne nii, man moom sama point de vue mooy képp koo xamante ne mi ngi jël ay loo xamante ne nii peut-être ay ressources la yu jëm si moom, muy wut koo xamante ne daf ko wóolu. Waaw, donc taximan moom boo koy jël ba pare di yor ay billets yoo xamante ne nii da nga koy da lay servir si leneen, donc da ngay wut koo xamante ne nii da nga ko wóolu, mu lay faral di defal genre transport yooyu noonu, mais pas ngay génn di jël n'importe quoi, xam nga. Waaw, di jël ñoo xamante ne nii xamoo leen, parce que loolu wóorul quoi. Waaw, récemment gis nañ fi koo xamante ni yóbbu nañ ko benn dëkk, ah, après yeneen ay mort fekk leen ci. Waaw, donc yooyu moom xam naa ne c'est à éviter quoi.
Ousmane, lan nga jàpp ni moo war a nekk solution pour éradiquer ce fléau, maanaam pour saafara?
Ah bon, pour saafara insécurité bi à travers loolu moom, bon, li ma si mën a wax mooy xanaa ñu renforcer check point yi rek. Waaw, ñu renforcer check point yi, policiers yi ñu gën a tamit def seen job, parce que waaw, di identifier quoi, di identifier, parce que ñoom loolu mooy seen liggéey, loolu moo leen fi bàyyi. À travers ñoom ni ñuy waxee nit ki rek dinañ xam kii nii chauffeur bu normal la wala kii am na ay mauvaise intention. Donc mais aussi nit ñi nga xamante ni tamit dañuy faral di jël taxi aussi, buñ jël hasardeusement taxi yi. Waaw, da ngay faral am sa benn koo xamante ne nii moo lay faral di defal say déplacement. Saa yoo amee déplacement yu important, kooku ngay ciblé di ko woo. Xam nga, bu fekkente ne kooku tamit mënul nekk, mu boole la koo xamante ne nii homme de confiance lay doon ci moom, nga xamante ne doo si courir benn risque quoi. Waaw, loolu daal xam naa ne moom moo gën. Mais insécurité moom, wax dëgg Yàlla, fan yii moom bëri na Sénégal trop. Waaw, ñu ngi ñaan donc état bi mu gën ci bàyyi xel, gën ñoo jàppale. Waaw, parce que personne n'est à l'abri. Ndigam da ngay dañ lay fekk ba sa biir oto, fekk la ba sa biir kër, ah, donc def la loo xamante ne nii kenn du si mën dara. Ah, donc ñu ngi ñaan daal état bi gën ci bàyyi xel quoi.